Diourbel, Kër Cheikh, quartier Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii ci ngoon gi, yaakaar naa ne ñi dëkk ci Médina Sora di ab sous quartier, ñoom ñëpp maasandoo jóg génn di yuuxaloo. Loolu li ko waral mooy ndox mi nga xamante ne nii moo nekk ci xur wi, moom lañ bëgg jël yëpp. Ndox mi nee nañ bënn ko, jàllale ko fi nga xamante ne nii mu jëm seen bor boobu, te loolu nee nañ dañ naan ñikk mukk du mës a am. Moo tax kàddu xeer bu nekk jël nañ ko sànni ko ki nga xamante ne nii moo di maire Malick Fall. Ñu ànd ak yéen déglu askan wi, naqar gi ñu am, tiis gi ñu am ak mbetteel gi ñu am ci li nga xamante nii mooy le maire de la commune nee nañ de Diourbel di Malick Fall.
Woon nga xam ne fa la jësi, fa lañ jàppe woon jësit ja dans l'époque, xale yu bëri fekke wuñ ko, man sax li si li ma si xam bëriwul. Mu wàcc ñëw ba ci nga xam ne fi mooy TP, fi nga xamante ni tali bi dem kër gu mag, nga xamante ne ndox mi nangu na ko ba waa kër gu mag fatt na ba ndox mënut faa dem. Léegi nag ndox mi wàcc na ba nangu tool yi ne woon fii te mu dër yi fi laan bayee ay soraaw ak jaxutoog sobleeg salade, lépp fi la ko daan bayee, moo sës si raay bi. Gis nga foofu noonu tool yooyu 100 tool ak lu teg ña nga fa woon, ñett moo fa des, lépp ndox mi nangu na ko. Léegi ndox mi nag ñëw na ba toll fii nga xamante ni mooy ci raay bi. Léegi nag ñoom amuñu benn solution en tant que maire, ñu fal la falaat la, inondation mënut a jóg Jurbel. Ñun nga xam ne Médina Sora xam ne mos ñoon dund inondation, dañ koy dégg rek, nga bëgg ñoo jox inondation, duñ ko nangu. Li tax ba ñu koo jox nag, ñëw na fi ànd ak préfet. Ñëw na fi ànd ak préfet, ñëw na fi ànd ak préfet tout récemment. War naa la léegi li nga xamante ne mooy kii bi, mooy canal bi, mooy rigole bi, mburngal mi. Léegi nag bu ko fetternee moo tax mu dem andi ay jali suuf teg ko fii. Gis nga jali suuf yi, nee na da koy fatt pour buñ bëttee foofu nettoyé ko, ndox mi génn, suuf fatt ko. Mais kii dañoo yàpp, duñ ko nangu, parce que nag ñun ay citoyen lañu, ay sénégalais lañu. Ñun dañoo judd si judd bu baax, di ay liggéeykat. Médina Sora kenn xamu leen ci wax, kenn xamu leen si caaxaan. Li leen xam ñun muy liggéey, liggéey lañ xam. Malick Fall nag lii mu bëgg essayer, duñu ko nangu te du dem, duñ ko nangu te du dem.
Combat bi suñu combat la. Ñun ku ñu ko xeexal dinañ ko xeex, ku ñu ko xeexalu dinañ ko xeex, ndax dañoo sonn ci ginnaaw raay bii. Ñun xar mu dee ñu andi sànnil ñu, béy wu dee ñu andi sànnil ñu. Ñun li ñuy daj ci ginnaaw raay bi, ñun ñu dëkk fii rek ñoo ko xam. Lu ñu wat ñëw sànnil ñu fi. Malick Fall nag defaruñu dara ba pare bëgg a yàq suñ quartier, duñ ko nangu, duñu ko nangu, duñu ko nangu. Ndax may leen ma, ndaxte ndox mi ay jaana ngi fi, ay yeewa ngi fi. Suñu doom yi ñemeetu ñoo aw fii dem kër gu mag, kenn ñemeetu. Suñ kër gu mag a ngi nii jege ñu tout près, mais ndox mi yàgg na fi, xelam jeex na, xamul nu mu koy dindee, na seet nu mu def, mais lii ñun duñ ko nangu.
Bi dama ko bëgg a éclaircir au niveau des autorités étatiques pour ñu xam ne ñun on n'est pas violent, ñëwuñu pour histoire, ñëwuñu pour xeex. Dañuy xool cause boo xamante bi ni c'est une cause noble pour suñu quartier, ñu koy défendre. Bi ñu xëyee, li nga xamante bi ni war nañ ko def mooy am nañ ay kilifa. Quartier bi am na ce qu'on appelle un sous-délégué de quartier qui s'appelle inspecteur Ndiaga Diop, ak moom ak quelques membres imaamu jàkka yi yabal nañ leen, dem nañ directement gis ak préfet, gis ak kii. Ñoom li ñu d'accord foofu mooy bu ñu ñëwee dañuy déclencher ndox mi. Suñ ko déclenché, bu ndox mi génnee, bu ñu xoolee ba xam ne mi ngi tàmbalee ëpp loxo, ñu soog koo sakk. Man nag loolu mënu ma ko comprendre lu muy tekki. Ne ñun amuñu doole, mais am nañ benn peuple boo xamante bi nii mi ngi sunu ginnaaw di bañ loo xamante bi nii arrangé wul quartier bi. Quartier bi lii nga xamante bi ni moo fi nekk ay dëkk la, fii ba kër Serif Assane Fall, fii ba kër Sëñ Modou Ablaye Fall, fii ba Pencam Seera Fall, mooy quartier bii. Ñu sentir ne ñoom li ñu bëgg mooy ubbi ndox mi, buñ ko déclenché quartier bi yëpp day daal di inondé. Te li pire, li pire, li pire te mën koo wax mooy fii ay yeew ñoo fi nekk, ay jaan ñoo fi nekk, te chaque jour ñu jàpp ay jaan rey.
Ñu yor ak njaboot, suñuy doom dëkk fi, suñuy soxna dëkk fi, loolu mënuñu ko comprendre. Léegi nag ñu bëgg jàmm, di ñaan jàmm pour wax ne nan xalaataat bu baax li ñuy def. Man li ma gis muy xew Touba, bu fekkee ne ndox mi dafa am si kaw tali, solution bi maire bi jël mooy day dem jël ay auto pompe, teg moto pompe yi, wut ay camion citerne, ñu gaaree, aspirer ndox mi, mu dem ñu tuuri ko. Man loolu laa gën a gis comme solution que ubbi fii ndox mi déclenché. Léegi nag je vous invite à aller voir derrière moi, ngeen xool ndox mi ni mu toll. Est-ce que loolu logique na pour ñu tëj déclenché ko si biir koñ beeg déet?
Ñu yori xale. Li may wax mooy préfet nee na suba dina ñëw ak Malick Fall. Koñ bi yëpp dinañ génn. Du fi am tey, du fi am suba, du fi am ginnaaw suba, ndax dañoo yor ay xale. Du fi am. Waaw, loolu laay wax, du fi am tey, du fi am suba.
Waa, ñu ngi wax ci liñ bëgg a def ci suñ koñ bi. Malick Fall bëgg ko fee def, te bu def làmp jotee ñu teggi ñu, bu tali jotee ñu teggi ñu. Suñu paa yi suñuy dem jumaa duñ ñime si yoon bi. Moom su fekkente ne nii dafa tële, mu bàyyi ñi mën def. Léegi ñun amuñu dara, du courant, du tali, du dara. Ba pare ñu bëgg a bënn ndox mi mu ñëw ci suñu kër yi. Léegi bu ñëwee suñ kër yi, ñun fu ñu jëm? Bàyyi àll andi ndox ci koñ moo du dëgg, du yoon. Bu fekkee dafa tële, mu bàyyi suñu mairie bi, ñi jiite mën, ñi mën ñëw. Moom lim doon lim wane ci gémmiñam dafa nekkul ci xolam, dafa nax waa Jurbel. Waaye su leeraloon waa Jurbel, kon liñ ko fal akus néew du ko am, te moom loolu war na koo xam.
Yi loolu la woon, yaakaar naa ne yéen a ko gisandoo. Tunga ne du teew ñuy nataal. Suba ak jàmm bu neexee Yàlla, li nga xamante ne nii mooy mburgal moomu ci lañ war a jaar bënn, ndax sa dafa am ku ko fattoon di fàttali, muy ab ancien soldat la bu ko fatt. Nee na ndox mi da leen doon sonal. Démb la ki nga xamante ni mooy Malick Fall ak meerum Njaareem defoon visite foofu noonu. Bi ñu demee, moom mu biral leen lool ne moo ko fattoon parce que ndox mi bu dikkee day na sonal. Waaye ñi kii di maire Malick Fall wàcce na fa ay camion suuf, nee na suba bu neexee Yàlla la bëgg a dem ci liggéey bi. Askan wi yeewoo foofu nag nee na ñett du mës a am, bañuñu ci ba luñ ci góobee gar ko.